Maaleykum mbokki Darou Manane TV, ñi ngi leen di nuyu baax a baax, di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel site internet bi Darou Manane TV, la chaîne Mouride. Tey nag ñu teew fii ci Darou Manane, fi biir jumaay Serigne Abdourahmane Mbacké, toog ak waa fédération Jazbul Xuloob. Waa Jazbul Xuloob nag di daayira bu xaw a yàgg, waaye nag bu ñu nuyoo ak ñoom dinañ ñu wax li sabab kuréel gi ak tamit ñan lañ ko àndal ci loolu. Waaye li gën a sabab waxtaan wi tey mooy fii ñu ñëw tey, muy jamono bu nekk ñuy gis rek jumaa ji di set, penc bi di set, margo bi di set, waaye nag ku fi ñëwul ba fekke ko doo xam tey jii lan moo koy setal ak naka la ñuy jànkoonteel ci li koy setal lépp. Muy ci wàllu matériel bi, fan lay jóge, ci wàllu yan matériel tamit moo manqué ci biir liggéey bi. Loolu lépp jëwriñ yi incha Allah dinañ ci dugg ndek ngir bi ñu vérifier gis nañ lenn ci bâtiment bi mu jar tuuti ak defaraat jëm ci wàllu éclairage, muy ay làmp ak yooyu xaw nañ ci am ay manquement tuuti. Ngir loolu lépp tamit danañ ci ginnaaw nuyoo bi dinañ ci dikk bu baax a baax a baax. Kon sëñ Xaadim, ñi ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu nuyu mbokki Daaru Manaan yëpp, di mbokki Daaru Manaan TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen balax, di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ko jëmmal jëmee ko ci Daaru Manaan. Ñëpp xam na ne seen yitte yëpp dara warulu ko lu dul Daaru Manaan jag. Loolu ñu leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm.
Ngir ànd ci jotaay bi tamit, te fii ñu ñëw tey muy loo xamante ne lu war ñëpp la, kon dañuy jox kenn ci jëwriñ yi mu nuyoo, muy Serigne Mor Diop.
Asalaamaaleykum waa Daaru Marnaan TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di am mbégte ak contentement bu baax ci fekk si gi ngeen ñu fekk si fii ngir leeral jëmmi liggéey fédération bi. Naa dañuy taxawal ba yeneen kàddu ñëwaat.
Jërëjëf Serigne Mor Diop, damay jox Serigne Isma Gueye mu présenté wu.
Asalaamaaleykum waa Darou Manane TV ak mbokki internet yëpp ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, di teg Cheikh Mouhamadul Bachir moom borom Daaru Mooti, di nuyu bu baax borom pàkk bi sëñ Mbàkke Abdourahmane ak mboolem jëwrinam yi koy jàppale ci liggéey bi.
Jërëjëf Serigne Isma, ñu jox Serigne Kosolo mu nuyoo, moom it di kenn ci jëwrin yi, ngir jamono yi ci ginnaaw jokkoo nañ ci lu bare bare, sëñ Mor jokkale woon ñu ko, ñu jox ko mu nuyoo.
Auzubillah, bisimilah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki Darou Manane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax ak tawfeex, di am mbégte ak kontaante ci daje bi ñu daje ak yéen tey ngir di leeral loo xamante si nii xëy na ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy dëkk bi ñu nekk muy Darou Manane, ak liggéey bu am solo bi nga xam ne jamono ju nekk ñu ngi ko fi amal. Di leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf Serigne Kosolo ci nuyoo bu am solo boobu. Kon suñu jëwriñ yëpp ci nuyoo bi, kon ñu daal di dugg rek ci biir waxtaan wi, muy Serigne Khadim Ndiaye, mu nekk président organisation bi nga xamante ne mooy Jazbul Xuloob. Dañ koy dugg ak moom rek ci laaj bi directement, ñu koy laaj Serigne Khadim, organisation moom boo ñu ko doon tënkal ci gàtt lan la?
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziare, di la rafetlu émission bi. Waaw, organisation daal mooy mbooloo, mooy ndey mbooloo daal. Ndax mbooloo bu amul organisation, maanaam mbooloo moom mën naa bañ a mel na mu gënee. Te organisation mooy lépp mbooloo daal, mooy lépp mbooloo.
Jërëjëf, organisation mooy mbooloo, waaye mbooloo bu ñu àndee tamit mu am ay pàcc pàcc. Ndax tey jii yan jafe-jafe ngeen man di jànkonteel ci biir liggéey bi? Loolu bu ñu ko waxee tamit muy liñ gis tey jii, yan manquement moo fi am ci ay wàllu matériel?
Waaw, organisation surtout lii ñuy yëngu, xam ne liggéeyu jaayante la, te yoon wi kenn ku ne xam na ne jaayante moo koy doxal. Fii ñuy nekk ci barab bi, wax dëgg Yàlla, buñ ci liggéey suñuy jaayante rek ci lañ ci yëngu, muy ci wàllu matériel. Boo gisee xool nga ne ni ñuy fëggee moquette yi, ay yet lañ yor, xam nga ne loola doon lu gën ci ñi koy def, doon li gën ci liñ koy def itam, muy maquette yi nga xam ne ñoo ngi koy fëgg. Suñu sañoon dañuy am ay machines yoo xam ne suñu doole matale, xëy na xel yaa ngi ci waaye doole yegseegu ci. Suñ ci mënee dimbale, loolu itam kot bokk na ci nu manqué. Te gisoo raxas bi saa su ne ay madaar ak ay eau de javel ci fi leen yendu ba jëmmi takkusaan.
Xew li ñuy xewloo yëpp ay jaayante lay doon suñu biir. Yooyu yëpp ay manquement la yoo xam ne ni buñ ci murid mënee jàppale daal dana kii daal. Rawatina margo bi nga xam ne kenn ko na xam na méthode bi muy doxee. Méthode bi muy doxee mooy boo ci duggee ay gants ak masques yi ngay takk ak yooyu yëpp, ay eau de javel yi ngay utiliser yëpp, dañ koy def ay jaayante rek. Yooyu itam képp koo xam ne yaa ngi dëkk Daaru Manaan, ñu ngi la ci bàyyiloo xel, di la ci tàllal loxo, mag ndaw ak mboolem kilifa yi, ñu ngi leen tàllal loxo ci jëmmi liggéey boobu, mooy eau de javel yeeg machines yi. Suñu sañoon machine lavage danañ ko am foofu ci margo bi, ba nga xam ne tey jii boo ñëwee da ngay branche rek taal raxas lépp loo xam si ni mooy wàllu raxas bi. Mu ne ci wàllu moquette yi nga am machine boo xam si ni da ngay ñëw rek taal mu mangal la poussière beeg yëpp, doo ci fëggante. Yooyu yëpp manqué nañ ko ci ku ñu dimbale ñu jël.
Mu mel ni sax xaw nga dugg ci beneen question bi, muy ci manquement yi nga xamante ni dugg na ci wàllu matériel bu baax a baax, ci wàllu eau de javel yeeg ak gel yi ngeen ciy laal ak yooyu. Même gis nañ ngeen ni bomb karo yi ci benn ay brosse yoo xamante ne bu ñu xoolee brosse yi ko war a bomb dëgg-dëgg xaw na fee manqué ci liñ gis ñun. Beneen bi mooy wàllu madaar beeg yooyu ak wàllu lu mel ni acide bi nga xamante ni war ngeen koo jëfandikoo ngir moom gën a mën a dindi lii taq-taq yeeg yooyu, mel ni ay manquement am na ci. Li fi jot a ñëw ci jaayante la yem, ndax tey jii naka ngeen ko bëgg tey jii, ku leen ci bëggoon a jàppale tey jii, naka la ci war a mën a dugalee loxoom ci wàllu manquement yooyu nga tudd léegi?
Waaw, jàppale ñu ci moom weesuwul, maanaam ni ñuy doxee mooy ci wàllu eau de javel ak madaar yi, am na ñu ci jàpp gaa, waaye nan ci war a jàppee ba léegi des na, ba léegi des na. Ndax léeg-léeg ñu soxla ko, dañuy dugg ci marché bi rek màjjal ko, wa ila ñu dem ci yenn murid ñu jaayante ko. Léegi nag kuñ ci bëggoon a jàppale mooy chaque un mois yu ne ñu dugg ci jumaa ji war ko raxas, war nañ fekk matériel boobu. Matériel boobu muy wàllu eau de javel, wàllu madaar, yooyu yëpp dañ koy màjjal. Wa ila murid yi ñooy ñëw chaque bu ñuy ñëw dajale seen i addiya, du ñoom ñuy liggéey ñooy dajale seen i addiya ba man loolu. Wàllu bale yi itam comme ni nga ko waxee, maanaam nin ko bëggee amee wuñ ko noonu, mooy léeg-léeg ay jaayante la ñuy def rek, dugg ci marché bi jënd li ñu tollool original bale yi ñu war a am sax amuñu ko, ñu jënd tey léeg bu ñu wàccee bu ëllëgee mu damm jëndaat. Yooyu yëpp ay jaayante la, te loolu war nañ ci mën a jàppale bu baax. Ñu ngi ci tàllal loxo mboolem ku dëkk Daaru Manaan ak ku bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa rek, ñu ngi ci tàllal loxo.
Ndax bu ñu gisee tey jii lu mel ni fondation bi mi ngi fi, ndax ak yeneen kuréel yu fi nekk, ndax yaa ngi ciy jéem a def ay démarches en tant que président d'organisation, yaa ngi am ñoo ciy jëflanteel ngir tàllal leen ci loxo lu jëm ci ay matériel ak yooyu, ndax yaa ngi ciy dox?
Loolu dafa am luñ ko kun ko chargé, mooy sëñ Kosolo mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk ci kanam kuréel gi, nekk seen secrétaire. Yooyu moo ci doxo ko wax. Léeg-léeg nag ñu daje ceeg benn membre fondateur, ñuy waxtaan ci yan anam lañ ci mën a jàppale, mais ni ñu koy waxee ak après na muy demee du bokk. Ndax léeg-léeg ñu ne ñu dañ leen ci jàppale nangam nangam, dañ fi ñëw waxtaan ak yéen, mais nañ koy waxee ak na muy amee du bokk daal, du bokk daal. Waaye ñu ngi tàllal loxo ñëpp fondation bi.
Fondation bi dugal na ci loxoom?
Déedéet, fondation bi dugalu ci loxoom. Fondation bi dugalu ci loxoom.
Dañ ko yëgul wala demu leen fa?
Waaw, yëg nañ ne liggéey bi nii lay demee. Yëg nañ ne waa fondation bi yëg nañ ne liggéey bi nii lay demee, ndax ñoom bi ñuy soog a sosu daan nañ bokk ak ñoom ay jotaay, ay waxtaan ci yi nga xam ne moom la ñuy yëngu ci dëkk bi. Ñun ñoom ci bari am nañ ci lu leen leer. Maa ngi ci doon waxtaan ak benn jotaay ku ñuy wax Bàcc Gajaga, dinañ ci wax lu ci lu yaatoo yaatu, ci may wax ne ci biir fondation bi la bokk. Waaye ñoo xam ne daal mboolem ku nekk Daaru Manaan.
Lu mel ni yaa ngi wax Bàcc Gajaga, waaye ndax dem nga ci ki nga xam ne moo ko jiite, muy sëñ Jili Lo? Wala sëñ Abdou Rahman Lo mi nga xamante ne moom moo jiite commission environnement, ndax yéen ngi ci essentiel nga koy wax ne ko lii lañ manqué, ndax toog nga ci ak moom?
Déedéet, loolu ñun jot ju ñuy yegg toog ci ak moom. Dama ne la moom bi muy soog a fondation bi muy soog a formé wu, dafa ñëwoon taxaw ci biir fédération bi, taxaw waxtaan ak ñun. Ci ñun dañu am lu ñu tënk. Ñun fédération Jazbul Xuloob dafa am lu ñu tënk. Mooy dañoo am ñun organisation dañu am lu ñu tënk, mooy ku mel ni ko Serigne Diop. Ñoom ñoo te mi ngi ci biir fondation ba. Te moom moo jiitee fédération bi, moo ñu tënk ci yii ñuy yëngu nii. Ba la ñu ci wax ba ñu jóg ci moom la ñuy dégganteel, mu ñu defe leen nii, waxe leen nii. Suñ demoon ba moom mu mi ngi muy déggante ak ñoom bokk ci biir, ci su ma juumul dégg naa ci wàllu éclairage boobu sax bokk na ci ñin ko dénk moom Serigne Diop moom. Kon lii nekk ci biir fondation bi xam na ko, li nekk ci biir organisation Darou Manane bi xam na ko.
Kon loo jàppante ji moom mooy sababu ñu yeex gee dox?
Waaw, yéex gi mooy maanaam comme ni ko murid yi di defee ñenn ñi, mooy comme ni nga ko waxee léegi, ñëwuñu ci man wa ilaa dégg yegg si kii waxagun ma daal. Waxagun ma. Ñu ci bari loolu la ñuy xaar, kuy dox ñëw ba ci ñoom lañ leen ñuy xaar. Mais ñu xam ne liggéey bi ñu yore dafay diis ci ñun, ñu wëlbatiku jógaat di duggaat ci kër yi di waxtaan ak mbooloo mi. Mooy mbooloo mi ñun yitte yi Daaru Manaan jag rek mooy suñu yitte. Képp koo xay si nii mën nga ci jàpp ak fànn boo ci mën a jàppe ak ci kuréel goo mën a bokk, ñun ñu ngi lay tàllal loxo. Maanaam ñun yitte yi Daaru Manaan jag rek moo yitte yi jëmi kuréel gi ak ci côté bu mu ci mën di doon.
Jërëjëf sëriñ Khadim Ndiaye. Dañuy ñëw rek ci sëñ Isma Gueye, moom mi nga xamante ni moom mooy secrétaire bu fédération Jazbul Xuloob. Sëriñ Khadim, sëñ Isma Gueye, sëñ Isma, ñaata daayira ñoom ñoo composé kuréel gii di Jazbul Xuloob?
Waaw, ginnaaw bañ leen nuyuwaate, di leen sant bu baax ci démarche bu am solo bi ngeen def, di jaajëfal jëwriñ ñu doon àddu léegi. Laata ñu ñëw ci li waral ñaata daayira ñoo ci bokk, suñ ñu ko mayee ñu leeral rek sabab bi tax mbir mi sosu ba noppi, ndax lu ne rek am na lu ko waral.
moo war a jëkk
Li ko waral nag moo di kenn ci président daayira yi xalaatu taxawu fédération Jazbul Xuloob, sëñ Mbàkke ci jëmmam, sëñ Mbàkke moom sëñ Abdourahmane di xalifa bi, moom moo xalaat ne bu amee lu ñu war a liggéey Daaru Manaan, muy woo taalibe sangam di woo taalibe sangam, mën naa jafe. Ci noonu nag mu woo sëñ Moodu Mbàkke mi taawam, ne ko dama bëgg daayira yi nekk ci Daaru Manaan gi yëpp, xooluma nag bu aju ci borom daaru wala bu aju ci kii, mboolem ñi nekk ci Daaru Manaan dama bëgg ñu dajale leen def leen benn fédération. Ci noonu sëñ Moodu woo ñim xam, di woote di woote ba mu toll ci 11 daayira. Ñooñu dajaloo, bi dajaloo nag dem ci sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke wax leen li mu bëgg. Bokk na ci lépp loo xamante ni maa ngi koy liggéeylu lu jëm ci dëkk bi, dinaa leen ci soxla, bu boobaa kenn laay wax ak kooku ñëw wax ak yéen. Ci noonu mu def sëñ Moodu Mbàkke président d'honneur, def sëriñ Mbàkke Diop mi nga xamante ni moo ko jiite. Te lu jiitu lool sëñ Mbàkke ne ñëkkut a nekk président bi, ku ñuy wax sëñ Adama Diop moo nekkoon président bi. Bi mu demee ba ngànt dab ko, ndax doomu aadama ak ngànt ñoo ànd, mu wax ngànt li, ñëpp nangul ko ko, jël Serigne Diop jiite ko ko, moom mu continuer kii bi. Mu fekk moom mi ngi ko doon préparé pour mu nekk relève am. Ci noonu mu continuer ko ba suñ jamono bii ñu toll nag, nga xam ne 11 daayira ñoo nekk ci fédération Jazbul Xuloob.
11 daayira moo nekk ci biir fédération Matlaboul kii Jazbul Xuloob. Yan lan mooy sababu maanaam liggéey bi, maanaam naka ngeen ciy doxee, doxalin bi lan la? Maanaam dafa yem ci bale jumaa ji, dafa yem ci febere li di marko bi, yan mooy programme bi?
Waaw, programme bi mën na ni sëñ Mbàkke moo ko yor, ndax mooy toog ba benn jamono wala saa bu liggéey sëñ Touba jikkee ci moom boo xamante ni war na agsi ci fédération bi, mu wax ko sëñ Modou, sëñ Modou jaarale ko sëñ Mbàkke Diop, mu ñëw ci ñun. Bokk na ci tool yi nga xam ne moom lay bàyyil sëñ Touba, jëwriñam ko jox daf na leen waa fédération Jazbul Xuloob na ngeen leen bàyyi xel ndax sëñ Touba leen ñor. Loolu ci sëñ Mbàkke la jóge, mooy xool naa leen biir ak biti, waaye liggéey sëñ Touba dong te yàlla tax moo leen ñor. Kon programme bi lépp day delluwaat ci sëñ Mbàkke. Ñu wax ñun amuñu ak bëgg, amuñu ak bañ, lu dul yittee sëñ bi na jag. Ci noonu buñ demee ba jimmi jamono nag mu wooñu daan nañu man de yàgg naa mébét foo xamante ni dañ fay jullee néew. Ñu laaj ko fu mu ko bëggee, mu joxe ñu ci càmmoñu jumaa ji. Mu ñëw teg ci xeer bi, jour bis bi muy teg ci xeer bi njaboot Sëñ Abdourahmane gu bari ñi ngi fi. Bi mu tegee xeer bi pare mu daal di waxal ci làmmiñu boppam daal ne commencé leen lii mu àgg ngeen commencé leneen. Ñu jaajale suñu 10 ak suñuy 5 ba fi nga xamante fii la suñu dooleem ndéem si yàlla si Baye Mass Diop moom itam daal ci joxe barkeeloom ci ndigalu sëriñ bi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom barkeelu boobu di ko fa fekk. Biñ defee lool bi mbaar mi pare itam ñu yot ko caabi ji fii ci àjjuma ji mujj ci weeru koor googu, daje ak waa Daaru Mooti war fee def tëj ceeb Alwafa bi fii ba sëñ ko ne yéen de seenub liggéey mel na ni Sëñ Tuubaa nangu na ko. Kon programme bi lépp ci loxob Sëñ Mbàkke lay dox, ñun amuñu suñ doxinu bopp, amuñu suñ programme bopp. Bokk na ci weeru koor gi itam ndog yi ñu def fii te sëti Sëñ Abdou Rahmaan di ko def, ñoom itam ñu yëkkatiwaat ko teg ko ci loxo Jazbul Xuloob, Ci ndigalu sëñ Mbàkke, ndax lu ñu waaye jox itam dañ koy gaaral sëñ bi, wax ko lii la ak lii la. Buñ ci amee ndigalam rek, xoolatoon ki ñu ko indil, waaye jëmmi ka ñu ko jox ndigal la ñu xool.
Jërëjëf, mu mel ni dugg nga ci ponk yu am solo jëm ci wàllu margo bi, taxawaay bi ngeen ci am ba mu àgg fii, mu doon loo xamante ne lu ñëpp rafetlu la, ndax waroon na kenn ku yewwoo ci Sénégal rek waroon na la. Kon bu ngeen ko defee ñu maase dinañ ci gërëm yéen tamit. Mu mel ni dugg nga tuuti ci koor gi tamit ak taxawaayu Al Wafa ci biir jumaa ji ñu toog tey. Programme boobu naka ngeen ci taxawee sax kii bu jot ci biir koor geeg yooyu?
Waaw, programme bi buñ ci waxtaanee ak sëti Sëñ Abdourahmane yi, ginnaaw buñ ci amee ndigal Sëñ Mbàkke, dañ bu jaaree ci Sëriñ Diop ba ñëw ci loxob Sëñ Xaadim Njaay mii lañ koy teg ak kosoloo, ñoom ñu piloté loolu. Ñoom nag li ñuy def moo di kuréel organisateur gi, ñoom ñoo koy jël en charge, daal di woo commission yi nekk ci biir, mooy am na social, am na culture. Ñu daan ne kenn ku ci nekk loo ci mën a jàppe ñëwal. Xam ne liggéey buñ mën a def, luñ sonn sonn ci koor gi, fu 4 heures jotee wala 3 heures et demi, dañuy bàyyi yitte yëpp daje fii ci jumaa ji. Ñooy tàngal café, defar bisaab yi, joxe ndox yi, amuñ ci xaaj, amuñ ci seen nag. Ku mu mën di doon, foo jóge boo ñëwee duñ xàmmee woor nga wala wóorul, ba ci tout tànk yi nga xamante ni àgguguñ ci ati woor sax, xam nañu waxtu taksaan wi lay ñëw, dañ leen di dajale ci benn bërëb, jox leen li ñuy xéewloo, ñoom ñu dem, ndax duñ fi bëgg ñuy guddee seeni waajur di leen wër. Kon noonu lay demee, duñu yem sax di defar gi, waaye dañuy làmb seeni poos, xool yi manqué, ñu di ko jënd. Noonu lay demee ci koor gi.
Noonu lay demee. Ñu gis tamit ci biir koor gi muy bis yëpp ngeen koy def ay ndogu, lu jëm ci café gi, lu jëm ci bisaab, jinjeer beeg, ba ci ay beñe sax dañ ko fiy gis. Loolu ci fond dafa am ku leen koy financé wa ilaa ci keesu daayira bi lay jógee?
Déedéet, xam nga murit moom ni mu baaxoo mooy lu muy dugg rek da ciy dugg ak yéeneem, sëriñ bi fekk ko ci. Maanaam sët Sëriñ Abdourahmane yi ñoom ñoo saar soowa loolu, ñoom ñooy daje seen fukk seeni juróom. Ñun tamit liñ man ci wet googu ñu jàpp ci, boole ci ak suñ doole. Ñun wet googu lañ ci jàpp, waaye amul kenn koo xamante ni da nga ciy jug di ciy financé wala dara. Finance bi ñu bëgg daal nit ñi def ko ci mooy lii nga ñu fekk ñu di ko def tey, muy wàllum set setal bi nga xamante ni xam nañ ne jamono weesu na jël ay yat di ko fëgg ay moquette. Loolu moom jamono ba mu ko weesoo du tey. Def nañ ci ay gëstu nag bañ xamal nañu matériel bu baax bi koy def, machine yi nga xam ñooy aspirer poussière beeg yooyu dafa cher. Am na yu jar 400 000 ba 1 million nangam, am na yu jar 500 000 ba 2 millions nangam. Loolu nag du dara, waaye dara la. Lu tax ñu ne du dara mooy sëñ bi moom duñ ko jombale dara, waaye li tax ñu ne dara la mooy amagut te bëgg nañ ko. Te fii muy Daaru Manaan gi ñu nekk, ku ko xamoon luñ fi laaj bu dee milliards da nga rayante ngir njëkk koo joxe, ndax sëñ Tuubaa def na fi loo xam ne defu ko fenn fenn fenn. Te kii fi nekk itam buñ ko toppee ci moom melokaanam yi mooy moom dafa doyloo Yàlla ci lépp rek. Mooy sëñ Mbàkke ak njaboot sëñ Abdourahmane duñ laaj kenn dara. Kon nag ñun taalibe yi ñoo war a jóg waxante ci suñ biir, mooy kenn ku ci nekk am noo ci jàppe, nga xam ne loolu sëñ Tuubaa def la, lu fi borom daaru def la, waaye sëñ Abdourahmane mi ka xam moo ñëw feddali loolu lépp, war nañ ko delloo njukkal ñun tamit suñuy doole ak suñuy ay poos, mooy jàppale ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di dóor di fëgg. Su ko defee mën nañ cee jële wér dig yaram, mën nañ cee jële tamit moquette yi nga xam ne seer na yàqu. Finance bi daal ci côté boobu lañ koy xaare moom.
Finance yi loolu lañ koy xaar. Muy gis nañ tamit ñu jël ay dagg ay yaru yu rëy a rëy di ko fëggee. Ñi koy fëgg tamit gisuñ ñu takk, ñu sol ay masque, ay kii, ay gants. Lu dafa mel ni que manquement ci wàllu gant am na ci petit matériel yeeg yooyu. Ndax loolu it kilifa yi jot nañ ko tamit, maam ni ngeen koy liggéeyee nii, ndax kilifa yi jot nañ ci?
Waaw, kilifa yi moom xam na ne ñi ngi liggéey lii, xam na ne liggéey bu metti la. Ñoom itam saa su ne ñi ngi ñu ci ñaanal, fa seen kàttan yem ñi ngi koy def. Waaye booy xool yat yi, boo ko yoree yor ay gants, boo dóoree yat bi day rocceeku parce que gants yi day ratax. Waaye li ci gënoon mooy bu amoon machine yoo xam ne ñooy fóot moquette yi, am machine yoo xam ne ñooy aspirer poussière bi ba mu deñ, boobaa fëgg dootul am. Boobaa mën nañu liggéey ba pare, kër yi wër penc mi sax duñ xam ne ñu ngi koy seetal, ku dut kun romb di dem. Waaye amuñu machine yi, amuñu tamit li koy fóot, loolu moo war a fëgg bi moom. Waaye fii ñi ngi ñàkk loolu yëpp nag, dañuy woy di fëgg. Waaye ñu ngi tàllal loxo ñëpp daal, képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko, ñi ngi la ci tàllal loxo. Incha Allah dinañ joxe ay numéro yoo xamante ni xëy na dinañ ko def ci bas écran bi. Képp ku xam ne mën nga cee jàpp rek, mooy numéro président bi ak numéro secrétaire yi, ku ci mën a jàpp te Yàlla tax ak jëmmi sëriñ bi, xam ne defaloo ko sëriñ bi, defaloo ko Yàlla, waaye sa bopp nga koy defal, nga jàpp ci bu baax a baax.
Nga defal ko bu baax a baax. Mu mel ni tamit li mel ni bokk moomeel bii di mi mairie beeg yooyu nga xam ne environnement am na ci cër buñ ci yore ñoom, ndax kilifa yi nekk foofu tamit, ndax jot ngeen faa dem solliciter leen lu jëm ci wàllu lu jëm ci matériel bu jëm ci loolu?
Waaw, xam nga bu dee ci côté wàllum xëy na wàllum administration bi nga jubloo wax, muy ay mairie, ay préfet yooyu, ñun baaxoo woon di leen di suñuy mbir. Ndax ñun luñ amul ndigal duñ ko def. Bu ñu leeroon ne buñ jógee dem ñu jox ñu ay milliards te amuñ ci ndigal yi, duñ ko def, ndax ñun ci loolu lañ tënku. Sëñ bi itam dafa baaxoo wax ne moom ku dul Yàlla du la tàllal loxo, te ñun agguñu ci dayo ba mu àgg, waaye dañ ko ciy roy. Maanaam taalibe Sëñ Tuubaa yi daal, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ñoom pas-pas, ci ñooñ la ñuy tàllal loxo. Waaye nag ñoom ñi nga xam ne ci wàllum administration bi en général, ñoom dañoo taamu daanaka boo leen waxee mbir, sa image la ñuy jëfandikoo wala sa mbooloo, te mbooloo mi moom ku du sëñ bi moom jomb na la. Looloo tax daal duñ ci dem ci kenn moom.
Ak sa mu mel ni wax nga ponk bu am solo, Yàlla na Yàlla fekk ci loolu. Waaye tamit ba tey ñuy dugg rek li jëm ci wàllu jumaa ji, gis nañ ci fenn ci jumaa ji tamit daal bi mel ni xaw a deñ foofu ba feeri dellu di wàcc, lu mel tamit lu jëm ci éclairage bi, ay lampes yoo xam gis nañ mu xaw a yàqoo yooyu. Ndax loolu ba tey it kuréel gi mi ngi ciy bàyyi xel wa ilaa tamit programme la ci kanam?
Waaw, fédération Jazbul Xuloob seen mébét mooy bu ko doole ji mate woon, maanaam bépp penc mooy wax ci àdduna, ci àdduna laa wax, pencum Daaru Manaan koy dàq. Maanaam seen yéene yemalewuñ ko fenn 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 ci lu baax, yemalewuñ ko fenn. Waaye nag daanu daju suuf te lenn lu nekk, ndax fii moom lu fi war a am ala kulli alin dana fi am. Léegi nag buñ jàpp ne waa Jazbul Xuloob rek ñoo ko war a def, kenn ku ci nekk boo nee suñ penc mi, yow war ngaa laajal sa bopp lan moo la ci boole. Ci jëf la, ci wax la, wala ci yéene sax la. Ndax léeg-léeg ngay def lu baax, am ay gàllankoor lu la ci fekk, waaye ñun duñ jàpp ne ki ñu gàllankoor jëmmam la, waaye nag pexem seytaane lañ koy jàppe. Waaye nag suñu yéene moom yemale wuñ ko fenn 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 ci lu baax. Buñ sañoon jumaa ja ca Turki sax, jumaa Daaru Manaan jee moo koy dàq, ndax moo ñu ko gënal. Loolu daal lañu am.
Ba tey yaa ngi wax sànq lu jëm ci wàllu social. Social boobu ñu bëggoon a xam tamit naka lay doxee. Dafa chargé woo membre yi bokk ci kuréel gi wa ilaa tey jii ku néew doole ci wàllu Daaru Manaan, ndax yi kuréel gi tamit ba tey mi ngi koy saytu ngir jàppale ko ci wàllu côté social boobu?
Social bi ci fédération Jazbul Xuloob moo ko tax a jóg, mooy développement Jazbul Xuloob moo tax a jóg social bi, ndax dañuy def ay cotisation seen biir. Lu sëñ bi digle, buñ xoolee kees gu mag gi, bu ko matewut ñu consulter keesu social gi, la fa nekk ñu moom du ko fekk, dañ koy génne def ko ci moom na yittee sëñ bi mat. Su paree ñuy xool beneen état boo xam ne ci la ñuy jëm. Mais kantaan ne du ko génne feneen, comme man ma amoon jafe-jafe wala nangam, loolu Baay Faal yi ñooy jaayante seen biir. Mais social bi moom ci yittee sëñ.
Ismaïl, social bu ñu ko waxee ci wàllu ndimbal la, muy ki liggéeyam yàqu wala ki ñàkk dépense la wala ki wéradi la. Social côté boobu la yaakaar naa.
Waaw, xam nga loolu lépp ci social, ndax social fi mu toll nii dafa yaatu. Sëñ bi bu soxla woon tey jii daan ne tonne ciment laa soxla, ñu xool kees gu mag gi 40 000 ne fi, tonne ciment de 65 000. Social bu amee 15 000 dañ koy génne def ko ci. Xam nga loolu ndimbal la. Moo gënoon ñuy dem ci koo xamante ne lam ñuy jox xamuñ fu mu ko jëlee, ndax buñ ko boolee jox ko sëñ bi dana ko nangoom déet. Mais nag kees social gi nga xamante ni membre yi seen jëm ñooy participer seen fukk ak seen i juróom, suñ ko ci génnee def ko, loolu yaakaar naa génnut social. Kon foofu la nekkagun. Ki nga xamante ni nag am na jafe-jafe, ñëw wax ko waa Jazbul Xuloob, luñ ci man dañ koy def, waaye du nekk kenn ku ne jafe-jafe bu mu am danañ ko saafara, ndax ñun am nañu jafe-jafe mooy lii ñuy sëñ bi dig defloo amagul lu ko mate. Ci social boobu itam dina ànd ak waa fédération Jazbul Xuloob, gàmm gi nga xam ne sëñ bi moo leen koy taxawul, ñu def ci ay démarches, te duñ ci laaj sëñ bi fukki dërëm, duñ ci laaj keneen lu dul suñu ay jaayan, suñu ay fukk ay suñu ay juróom, ba dafa mboolem xéewal bu fay am ci gàmm gi ak wàllu matériel bu ñu fa indi. Loolu tamit waa fédération bi ñoo koy def ci ndigalu sëriñ bi rek.
Ba tey ci ndigalu sëriñ bi, xaw nga sax duggaale ci wàllu culture bi, danañ ci dugg tuuti, muy lu jëm ci wàllu jàngu beeg gàmmu gi. Waaye ba tey social boobu, ndax am na commission buy saytu ci biir membre yi nga xamante ne ñi ngi ci biir daayira yi nga xamante ne moo composé biir Jazbul Xuloob, ndax ñu ngi koy saytu ba buñ gisee kenn koo xamante ne ni xaw naa wér ñu mën leen ko dénoncé, ndax am na ci ñooñu buñ jonjonteeg bi yenn wér yi sax xëy na duñ ko mën a ñëw pour waxal ko seen bopp?
Waaw, social bi ak mboolem kuréel bi ci nekk dañ leen a génn waat ci daayira yi. Daayira bi ne dañ lay laaj huit personnes yu jëm ci social, laaj la huit personnes yu jëm ci culture, laaj la huit personnes yu jëm ci Kii bi, organisation bi quatre boog, maa ngi jégalu, fu ne quatre mooy ñeenti góor, ñaari góor, ñaari jigéen. Kon noonu la. Kon daayira bu ne 12 personnes nga joxe ci loolu. Loolu li muy tekki mooy kenn ku ne boo ñëwee ci social bi, sa daayira ngay delluwaat. Jafe-jafe bu fa am, da nga koy wax ak seen waa daayira, ñoom tamit ñu ànd liggéeyaat ko. Kon loolu moo am na bureau boo xamante ni daayira bu ci nekk am nga ci représentant, lu fay metti rek boo ñëwee da nga ko gaaral lool.
Luy métti dañ ko gaaral loolu. Mu mel ni njàngum xasida dinañ ko tudd ci wàllu culture ak lu jëm tamit ci njàngin wi. Loolu noonu naka da ngeen koy amal ci sa guddik ajuma ni ko ñu bari ñu defee, wala tamit dafa yem ci sa gàmmu gu jot rek ci la ngeen di amal culture yooyu?
Déedéet, saa su fédération amee, président culture bi sëñ Ibrahima Ndiaye la. Ñoom ñooy nekk ci sàppe yi ci kanam di tasaare alxuraan ji ba pare doog cee te xasida yi, joxe ay kurus yoo xam ne ay salaatu ala nabi lañ ciy def. Ñoom buñ paree dañ koy noté. Buñ sa bu dajee kilifa gi mooy sëñ Mbàkke, seen ndaje mu mujj ci at mi, dana ne ko at mi yëpp jàng nañ fi nangami kaamil, jàng nañ fi nangami xasida, def nañ fi nangami istixfaar. Gàmm gi nag bu jotee, ñoom itam ñu ñëwaat defaat loolu, noté ko, jëmele ko ab bu ndajawaat ak sëñ Mbàkke. Waaye duñ ko def sa guddi àjjuma, ndax ñi ci bokk yëpp dañoo bokkaat ci ay daayira te duñ leen mën a occuper bàyyi seen daayira yooyu.
Du ñu mën a occuper loolu tamit bàyyi ci jëm ci wàllu daayira yi. Léegi lan nga xamante ne nii ay manquement la wala tey ji programme la boo xamante ne nii yéen a ngi koy nësal di jëm ci kanam?
Waaw, mooy li ma waxoon léegi ci laay deesiwaat. Jazbul Xuloob amuñu seen programme bopp lu dul programme mu sëñ bi. Tey jii bu ñu sëñ bi ne woon Mbampane ngeen di fanaane, dañ fii ñu toog jekk nañ. Mooy programme boobu rek la ñu mooy programme moom sëñ bee ñu yor. Mu ngi mel ne ay pono rek, chauffeur bi mooy conditionné pono yi, fu mu tourné jëm rek foofu la pono yi jëm. Ñun foofu lañ féete, amuñu suñ programme bopp lu dul lu sëñ bi wax rek moom duñ ca xalaat. Xanaa xalaat bu ci am mooy nuñ koy defee ba mu méngoo ak bëggug sëriñ bi.
Jërëjëf. Ba tey it ñuy rek dugal yeneen jëwrin, wala tamit balaa loola sax ñu am nu ñu programmé, ndax am na jëwriñ yu leen nekkal ci bitti. Buñ ko waxee mooy lu mel ni Dakar, Thiès wala régions yi, wa ilaa sax bitim réew, ndax am na ñu fa nekk.
Waaw, ñi ngi koy mébét, waaye amagun ndigal ci sëriñ bi ci génn ko def ko ay section. Loolu amagun ko, waaye suñu yéene nag moo di mu daj ñu mboolem mbooloo mu baax daje àdduna bi. Waaye fi mu toll nii moom amagun ndigal ci génn ko ci def ko ay section moom.
Kon it mu mel ne am na aw weneen xàll bu ngeen ubbi, lu mel ni compte bancaire wala tamit numéro boo xamante ne nii mënees na ko ci dugal ci xeeti addiya ak yooyu.
Waaw, képp koo xamante ni daal say yéene bokk na ci sëñ Mbàkke Abdourahmane am ndam ci liggéeyam bi jaare ko ci Jazbul Xuloob, ñu ngi lay jox numéro bi nga xam ne mooy numéro président Jazbul Xuloob, muy Serigne Mbacke Diop, di 76 539 72 53, wala numéro secrétaire am yi 76 537 43 08 wala 77 789 28 77. Boo ci jaarale sa barkeel, incha Allah waa fédération bi dinañ ci jot lépp lu ñu liggéeyal sëriñ bi mu mel ne yaa ngi ci woon.
Ba tey it fan mooy siège fédération Jazbul Xuloob ba tey jii? Man bu ma yoroon addiyee joo xamante ne lu ñu chargé la ci oto, wala tey jii loo xamante ne dañuy bëgg a jàkkaarloo jëwriñ di ko yore, fan lañ leen mën a fekk?
Waaw, bu boobaa boo demee kër sëñ Mbàkke, boo fekkee sëñ Moodu Mbàkke, waa fédération bi dinañ ci jot, wala nga dem ci sëriñ Mbàkke Diop mi président bi, dinañ ci jot incha Allah. Wala nga woote ci numéro yi, ñu ne la bërëb sàngam nga koy indi wala bërëb sàngam nga koy indi. Ñëpp daal ci Daaru Manaan gi leen dëkk, kenn génn ko bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, muy ponk yi am solo. Xam naa damay tuxu ci jeneen jëwriñ rek mu am lum ñu jot a tënkal ay kàddu soññee, muy Sëriñ Mor Diop. Tey sëñ Mor, dinañ am aspect bu ñu indi, ndax bu ñu gisee góor ñi ngi ci biir liggéey bi, jigéen mi ngi ci biir groupe bi, tañ gis margo beeg yooyu mel ni dañ sax naka ngeen programmé bañ adapté wu ci man di ko liggéey.
Waaw, programme boobu moom daanaka liñ ciy wax mooy que ni maanaam ci départ bi, ci ambition bi ñu am nga xamante ne dañ leen koy gëmloo que ni liggéey bi sëriñ bi rek lañ ciy seet. Moo tax daanaka booy xool fi mu toll nii, soxna yi ak góor ñi fi mu toll nii liggéey bi doo ci mën a ràññee yenn saa yi sax ku mën, ndax bëgg giñ ci am, ndax maanaam ci tàggat guñ leen ci tàggat.
Moo waral loolu am ci ñoom, parce que daanaka booy xool li jëwriñ ji wax léegi rek, am na ci ñoo xamante ne départ bi ñuy ñëw dañ leen xaw a am lu ñuy insister, mais biñ ñëwee ci maam Pastef bi ñu fi fekk ak ambition bi nga xamante ne moo tënk kuréel gi, mën na ni moo leen di motiver ba li nga xamante ni ci lañ war a dox. Maam sax des fois sax ñoom soxna ñoo la koy soññ. Nga xam ni kon liggéey bi am na fu mu leen àgg. Ci doxin wi nag moom jëwriñ ñi ñu ciy àndal ñoo leen ciy tàggat, ku mel ne jëwriñ Xaadim Njaay Kosolo, nga xam ne ñoom daanaka seen yitte mooy que ni programme kuréel bi nu muy gën a kiiwee, nu muy gën a jëmee ci kanam, waaw. Naa ci beneen, parce que li ma ci bëgg a jublu wax mooy que ni pas-pas bi nga xamante ne moom moo ne ci fédération bi. Mën na ni dafa nekk benn, comme ni ma ko mën a waxee, benn centrale électrique boo xam ne ku tax ku ñëw rek maam boo ci branché moom forcément di nga am leneen loo yëg lu bokkul ak li nga nekkoon. Moo leen di motiver ba tax na Pastef bi ñu am ko daal, waaw.
Pastef bi ñu am ko muy lu am solo, ndax gis nañ ni ñuy balee di bomb bale di ni ñu ciy jaayante. Mu mel ni café gi sax dañuy gis ñu koy ni ñu koy servir, nga xam ne loolu sax liggéey la bu doy waar daal moom lu ñuy, ndax dañ koy tàggatu, ndax bu ñu gisee lu mel ni koor gi, maa ngi ko doon bëgg laa jëwriñ sànq, waaye ma réservé woon ko ngir ñu am lu ñu ci essentiel. Naka lañ koy fexe? Na ngay ñëw fekk ñu lal sàppe gi yëpp lépp daal di jàpp ne ndax sama classe gi bu ñu wooree ba heure boobu ku leen tiim sax tam ñu dal sa kaw.
Waaw, loolu ci mooy li ma wax léegi, day dellusiwaat ci tàggatu gi, parce que maam ñi ci nekk xëy ñu xëy rek mel ni ñu mel. Parce que dañoo ñëw fekk ci ay jëwriñ yoo xamante ni Yàlla suñu borom defal na leen ñu amuk dal, ndax li ñuy wax rek, kuy organiser di nga gis ku nekk, ndax ñettale cay fekk si di nga gis nit, di nga gis dof ak ku dese, te ku ci nekk rek am na comportement boo war a mën a amee ak moom ba li nga bëgg ci moom nga am ko, moom it li mu bëgg ci yow nga am ko, te kenn du mer. Ndax booy xool dañuy wax ne surtout koor nga xam ne daanaka gars yi bari dañuy xaw a doxee dënn, te yenn saa day ay circonstances des fois ñam ciy jafe-jafe yoon, mais dañuy mujj waaw moraliser ak ñoom ba génn ci. Te fi mu toll nii chaque waxtu koor, ndax ku ne xam na ne koor benn instant bi surtout bu 3 heures xasee romb ñu bari dañuy xaw a faible, mais gars yi dina jaayante jaayante koo xam ne 4h30 fu mu jotee ñoom soxna yi dañuy ñëw nekk ci li ñu war a nekk, góor Yàlla yi ñoo xamante ne ñoo war a génn dem jëli yeneen bagage yi, ñoom it ñu ñëw taxaw. Duñ am na ñoom sax boo yeexee ñoom ñu dem bàyyi la fi. Nga xam ne liñ ci bëgg mooy que ne li ñu wax rek du ko nekkul ni bëgg succès la, waaye liñ bëgg mooy mbir mi jag. Moo tax daanaka kenn fi mu toll nii kenn ku ci nekk doo ci bëgg boo bu sa morom xawee yeex sax nga dem bàyyi ko ngir bëgg lépp tege ji waxtu balaa nit ñi di ko soxla, lépp tege à côté, waaw.
Ndeysaan, am na solo lool, am na solo lu baax a baax a baax a baax. Kon ba tey ñuy jox sëñ Kosolo mu am laaj bu ñu ko laaj lu jëm ci wàllu koor gi, ndax gis nañ beñe yeeg xeeti beñe ya fay ñëw ak jus yeeg ak bisaab yi, ndax koor moom ku tudd tudd loolu. Sëñ Koso, ñan ñooy liggéey boobu, ñan ñoo ko yore wàllu beñe yeeg yooyu?
Waaw, jërëjëf, ñu ngi rafetluwaat laaj bu baax a baax. Mu mel ni wàllum koor gi xëy na li jëwriñ ñi leeral daa mel ne matale na sëkk. Moom ni ko Ismaïla leeral léegi rek, liggéey bi yëpp rek maanaam dafa sosowaat jëm ci ñi nga xam si ni ñoom ñooy sëriñ bi, te it maanaam ñu am ci ndigal bu baax a baax di ko def. Waaye mu mel ne liggéey bi dafa am fu muy bàyyeekoo, maanaam ci misaal bu koor gi dee ñëw bañ waxtaan ci ñun ak ñoom, maanaam waajtaay wi ñu ciy am ñun mooy fexe ba bépp xéwal bu fi ñëw ak bu mën a doon, maanaam ñu fexe ba murid Sëriñ Tuubaa yi fii ñëw kenn ku si nekk man cee gis sa bopp bu baax a baax. Danañ ci def ay réunion yu am solo waajal suñu bopp. Waaye nag xéwal yi nga xam si ni dafay ñëw, bu fekkee maanaam mburu yi nga xam ne si ni xëy na moom la suñu mbokk si yi di xewloo, xëy na am na ci ay boulangerie yi muy jóge yoo xam ne xëy na yu fasante wala doon, maanaam fenn fu nekk muy jóge. Bu dee bisaab bi ñu fiy joxe ak café yi ci aju, yow yaa Maguette Sarr mi nga xam ne si nii xëy na bañ dalee liggéey si ba léegi, maanaam ci këram la koy waajale. Nga xam si ni ñun bu demee ba waxtu takkusaan moo jël oto maa yeb ci bagage yëpp indi. Bu ñu ñëwee tamit ñun lañ cey def mooy fexe koo seral, fexe tamit maam tàngal café gi, mburu yi ñuy indi tamit ñu bër ko defar ko ba mucc ayib, maanaam lal bassin yi ba nga xamante ne ni ñi sant Cissé bu ñu ñëwee rek dañuy daal di maa toog, kenn ku ne fa nga nekk, maanaam amul lenn loo xam si ni maanaam da nga ko soxla wala nga di ko yóotu ji, moom lépp fi nga toog da lay fekk. Bu ñu dogoo ba noppi tamit bagage bi ñu fi la ñuy desaat, bépp bagage boo xamante si ni ñëwoon na fi dañuy dajawaat bagage yëpp, raxasaat lépp, leen lu si ne ñu yóbbu ko fam jóge woon, Soo ko fi jógaat nga xam ne amul kenn ci ñun ko xam ne maanaam dafay ndogo, xanaa ku weesu li mel ay ñoom kosaba ak ñooñu, waaye ñu dul ñooñu moom maanaam ñun ñëpp kenn ku si nekk ba nga fi boo fi jógewaat daanaka timis dana weesu lu yàgg-yàgg nga dem sa kër nag soo ko mën a kii. Waaye daal liggéey luy yaatu yoo xam ne si ni ko jëwriñ ñi leerale, soxla nañ kenn ku si nekk tamit maam tàbbali ci loxoom bu baax, ndax bañ ko tàmbali yàgg na te ba léegi tamit dawuñ ci dawuñ ci, te it saa bu suñu borom dogalee mu ñëwaat tamit dañuy gis yokkute bu baax ci bépp fànn mën a doon.
Jërëjëf Serigne Kosso Lo, ñu koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm ci leeral bu am solo boobu, ndax koor ni mu mel, képp ko la yoreel rek wàllu ji, moo xam beñe la, moo xam mburu la, li la ko jàppalanteel rek, ñi nga xamante ñi ngi ciy jàpp daal ci biir kuréel gi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax comme ni ko jëriñ waxee, di leen gërëm, waaye tamit di tàllal loxo, ndax bu ñu gisee boulangerie yi nekk ci biir Darou Manane yaatu na lool, bari na. Kon ñi nga xamante ne nii Yàlla dogaloon na seen loxo duggagutoon ci biir kuréel gi, nañ gën a xam ne kuréel gi kat fu ab dàkkukaay la boo xamante mën nañ ci am ngërëmul sëriñ bi. Beneen bi dolli ko mooy muy marché yi ñi fi nekk, nañ xam ne jumaay Daaru Manaan moom ji bokk na ci li ñu war a mën a dugal seeni loxo te ñu war cee dugg bu baax a baax a baax. Kon ba tey it may.
Waaw, ñi ngi jégaluwaat di am lu ñuy wax mboolem internet yi rek, mooy site bii di Darou Manane TV, na ci ñëpp bàyyi xel, ndax site dëkk bi la waaye site yoon bi la. Di sant bu baax Sëñ Xaadim mi nga xam ne moo def démarche yi ak cameramanam bu baax bi mu àndal. Ñi leen di sant bu baax, ndax ñoom itam seen ñi ngi jàpp ci liggéey fédération Jazboul Xuloob. Na ko ñëpp xam, te képp koo xamante ni yaa ngi koy seetaan nga bañ cee yem, mais ngay abonné ngir site bi di gën a yaatu, di gën a mën a liggéey sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Koso, sëñ Isma Gueye, sëñ Isma Gueye moom it ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm, ndax yàgg nañ koo xam ci activités yu bëree bëri, muy ci wàllu arts martiaux yi ak yu bëree bëri loo xamante ne tamit lu jëmale Darou Manane kanam la, ndax fuñ ci dàkk ba war faa dem rek xam nañ ñuy fekk ñan la ci bëgg li nga xamante ne mooy dëkk bi. Dëkk bi nag boo fi dee yeewoo, li nga xamante ne lu baax lu fa jëm la war cee def mën a yitte. Kon ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu fiy yeewoo, moo xam artisan nga, moo xam loo mën di liggéey, sëfoor nga, loo mën a doon rek, numéro yii ngeen di jàkkaar lool, def leen ci seen addiya. Boo ko defee dana dugg ci biir liggéey bi, muy ci wàllu boros produit yoo xamante ne lu ñu war a mën a liggéeyee la ngir jumaa ji mën a set, wala muy ciment la, boo ko indee dañ la ko ci defal fii nga xamante ne mooy bërëbu sëriñ Abdourahmane bii nii. Ndax barabu sëñ baa ngi nii ngeen di jàkkaar lool, muy parfum ya fa jëm, muy cuuraay ya, muy la fa war a dem lépp, barab baa ngi nii, sëriñ Modou Mbacke nekk fi. Kon fii nga xamante ne nii dëkk la bu yàgg yàgg yàgg, ngir mën nañ ne moo mag jëmmi Touba ji nga 1888 la sosu woon, Daaru Manaan mag ko, ñu baree bari ci njabootu sëriñ bi nekk fii, sëriñ Touba nekkoon fi. Baax na kon luñ fi tuddee muy jumaa ji kat war nañ ko mën a taaral bu baax a baax a baax. Kon bu kenn xaar, numéro bii ngay jàkkaar lool, def ci sa addiya ngir jëwriñ yi mën cee jot. Ñuy sant bu baax a baax a baax sëriñ Abdourahmane Gueye, ñu waxtaan ci, ndax moom it ku bëgg liggéey bii la, ngir waxtaan nañ ci ba lii sax jàpp nañ ne ci ñu koy dox ci lay bokk ak sëriñ Mor mii ma dendal, sëriñ Mor Diop, ma koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Kon mbokk yi, noonu ko sëriñ Isma waxee, noonu ko sëriñ Koso Lo waxee, noonu ko sëriñ Mor Diop waxee, noonu ko sëriñ Khadim Ndiaye waxee, ngalawaay na ci ñëpp dugal seen loxo rek ngir lu taaral la, ngir ñëw di ko àndoon na ñoom liggéey bi ñun ñëpp la waroon. Kon bu ñu ko defee defal nañ ko ñëpp. Ñi ngi sant waa Darou Manane TV yëpp ñuy bàyyi xel site bi Darou Manane TV, ñu wéy di abonné kon ni ko sëriñ Isma Gueye waxee, ngir lépp loo xamante ne ni bokk moomeel la ak lu ñu war a waxtaanee la ngir mën cee jot. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm, jërë ngeen jëf.